Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi wa sallim. Mbokk yi ànd ak ñun seen si biir di Thiès Info, ñu ngi fii nga xamante ni nag moom moo di juma Grand Thiès, di itam nag juma ju nga xamante ni Thiès yëpp xam nañ ko ci itam nag taarix, moom itam nag am histoire bu yaato yaatu. Fii itam nag la ñu nekk nag, mbokk yi nag, ci loo xamante ni daal yittey askan wi yëpp la, yittey waa Thiès la, waaye nag yittey ña nga xamante ni itam nag ñoom ñoo nekk biir Sénégal, ngir nag mbokk yi gën a ñoŋalaat néegu Yàlla bii nga xamante ni moo nekk fii. Ma toog ak itam nag ñenn ñu nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk lépp lu nga xamante ni moo jëm ci saytu jumaa ji, suñu papa itam Siré Diallo. Xam naa moom rek la ñuy jox kàddu gi. Papa, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi leen di sant, di sant Thiès Info, di sant mbokk jullit yëpp, di ñaanal Thiès Info, kilifa gi ci ak bépp personnel bi ci bokk. Seen liggéey rafet na te ñu ngi leen di sant bu baax par rapport ak qualité bi. Ah, tey ñu ngi wax ci turu imam Alioune Sall. Gannaaw bi ñu leen di nuyoo, bisimilahi rahmaani rahim, ñu ngi nuyoo ci turu Alioune Sall, di sant Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li ñu yëkkati tey lu gàtt mooy jumaa ji, bëgg cee jublu fii ak koor gi, ndax am na ay yàqu-yàqu yoo xam ne boobaak léegi mi ngi fi, te comme que imam Alioune Sall loolu rek moo ko tax a jóg, mu ànd ak ñun ñu taxaw pour jàppale ko, di woo waa Grand Thiès, di woo waa Thiès, di woo waa Sénégal yëpp, képp koo xam ne yaa ngi fi pour ñu ñëw jàpp ci. Li ñu leen di doy mooy diggante moquette bi ak peinture bi. Amoon na ay travaux yu ñu bëggoon entreprendre, mais en attendant loolu dafa dox ci diggante bi, parce que jumaa ji dem na benn moment boo xam ne mëntuñ koo bàyyi noonu, muy peinture bi ak moquette bi. Mu nekk loo xam ne su fekkee ne ci côté moquette bi la, 1200 mètres carrés la, 9000 francs la mètre.
Maanaam kon jumaa ji yëpp daal.
Waaw, jumaa ji yëpp li ñu bëgg a defar, boo ko xaymaa 1200 mètres carrés la, muy 9000 francs la mètre, mu nekk 10 800 000, 10 800 000. Su fekkee ne ci côté peinture bi la, mu nekk 25 000 benn siwo bi ci des di jar 9500.
Ñaata siwo?
Mu nekk 111, mu nekk 111 seaux, 111 seaux yi, 111 lay doon. Ñu bëgg ci côté moquette yi, bu nga gisee ñu koy leeral noonu, ak ci côté peinture bi, ku ci nekk fi sa doole toll, fi sa kàttan toll, ku mënoon jënd lépp baax na. Koo xam ne sa doole fii la toll aussi, bisimilahi rahmaani rahim, indil lépp lu ngeen fi indi, incha Allah ci kàttanu Yàlla ci jumaa ji lay dellu, te Yàlla moom mooy fay. Kon loolu rek la ñu bëggoon a leeral. 1200 mètres carrés bi, 9000 francs mooy mètre bi, mu nekk 10 800 000 pour moquette yi. Dañ koy wax pour nit ñi dégg ko, pour ku nekk xam ne sa wërsëg xañ na ci. Su fekkee ne peinture bi la, 25 000 benn siwo bi ci des 9500 la, muy 111 seaux. Am na ñaari numéro téléphone yoo xam ne mi ngi fi, mu 77 225 50 04, 77 225 50 04, 77 531 25 48, 77 531 25 48. Loolu daal lañ noonu nañ ko jàllale, ñëpp xañ nañ ci, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw, te yaakaar nañ ci jigéen ñi pour ñu dugal ci seen loxo bu baax a baax a baax, ak képp koo xam ne incha Allah bëgg ngaa jaamu Yàlla xañ na ci. Loolu daal lañ doon wax, nañ ko eggale pour ñëpp dégg ko ci ndigalu imam Alioune Sall bi nekk imaamu juma Grand Thiès. Loolu daal moom moo ñu taxoon a jóg.
Barakallah mbokk yi, kon itam nag ñoo ko déggandoo, mu itam nag ndimbal lu nga xamante ni nag néegu Yàlla la, ndax nag lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbu. Itam nag jàkk jóogi si itam nag am na ñu nga xamante ni ñoo ci taxaw, di itam nag ay ndaw ak ay mag. Boubacar Sow, yaakaar naa itam dégg nga ni ko suñu itam waa bu Boubacar Ba, yaakaar naa dégg nga itam nag ni ko suñu wajur waxee. Ana itam yan kàddu nga ciy daal di doon?
Waaw, salaamaaleykum Abou, ñu ngi leen di ziar yéen waa Thiès Info yëpp, di rafetlu liggéey bi ngeen ci def depuis ba ñu commencé ba léegi, di leen ci sant, di leen ci gërëm. Comme imam dafa wootee jaamu Yàlla, suñu papa comme ko leeral na ko léegi. Li ci ëpp solo mooy comme liggéey bu jàmp la, comme moquette ni ñu ko waxee ak taaralal jumaa ji, peinture bi, ñu ngi ci woo ñëpp nag, bàyyi ñu kenn, mag ak ndaw, kilifa diine yëpp ñu ngi leen ci woo, kilifa aada yi tamit ñu ngi leen ci woo, ñu ngi woo waa Thiès ñëpp ci liggéey bi. Si xeebuñu dara tamit, comme ni ñu ko waxee, bu ñëpp joxee rek xëy na liggéey bi du yàgg, bëgg nañ ko inaugurer balaa ñoo korité incha Allah. Loolu doon mbëbët bi. Ñu ngi sant nag di gërëm ñëpp, di ñaanal imam Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, xam-xam bi yokk, Te mu yàgg jiite jumaa ji abu. Loolu noonu sama kàddu yoo xam ne maa nga koy yëkkati.
Barakallah, dégg ngeen itam nag moom itam nag ni mu ko ci daal di yokkee rek, muy def nag itam gis-gisam ak itam nag maanaam sàkku ndimbal ci jumaa ji, ndax itam nag yaakaar naa jumaa ji bokk na itam nag ci jumaa yi nga xamante ne àjjuma bu nekk askan dañ koy bàyyi xel ci xutba yi am solo yoo nga xamante ne nag moom Imam Sall daf koy def. Kon itam nag mbokk yi daal, yaakaar naa ku ci def, defaloo ko imam, defaloo ko itam nag si suñ papa yi, mais nag Yàlla nga ko defal, ndax nag wa annal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a Allaahi ahadan. Fii néegu Yàlla la, du néegu kenn, kenn moom ko, ku fi ñëw Yàlla nga ko defal. Kon daal mbokk yi, woote waa ngoog. Gis ngeen itam nag numéro yi nga xamante ni moo nekk ci écran bi. Képp itam nag ku ci envoyé rek, boo ko ci dugalee, jàpp ni daal waa jumaa ji jot nañ ci. Délai bi itam nag moo daal ñu fexe nag ba ci biir koor gi itam nag fekk daal am lépp lu nga xamante ni soxla nañ ko ci ay moquette, itam nag rénové waat la nga xamante ni moom moo di jumaa ji ci ay peinture. 111 seau peinture la. Même itam saa bu dee daal yow am nga benn seau peinture, jënd ko ane ko ci jumaa ji. Même itam nag saa bu dee nag itam nag benn mètre carré wala itam sax benn rouleau moquette nga am, jënd ko andil ko waa jumaa ji itam sax nga bañ ko joxe xaalis. Kon nag mbokk yi, woote waa ngoog. Lii la itam nag Thiès Info itam nag ànd ko suñu ay confrères ku mel ni Babacar Ndoye nag ngir yaatal la nga xamante ni moom moo di liggéey bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.